Salaamaaleykum suñu mbokk internet yu Sen Teranga TV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Tey ñu am mbégte déplacé wu seet si ki nga xamante ni moom mooy Alioune Mbaye, artiste comédien, ñëpp xam nañ ko ci réew mi. Série bi nga xamante ni en tout cas moom moo gën a récent bi Sénégalais yi di gën di bàyyi xel, muy Lady Diama bi nga xamante ni écoulé nañ première saison bi, ngeen ko mu liggéey ci liggéey bi am solo. Tey nag li ñu fi dajale, contexte bi c'est assez différent, ndax nitam doomu ndeyam di Kouthia bi nga xamante ni jamono yi dafa am jafe-jafe yu xaw a tar ci wàllu wér-gu-yaramam, am ay information yu ci génn, leeral jot ñu war ci séq ak moom waxtaan. Alioune, maa ngi lay nuyu.
Waaw, auzu billah, bismillah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Di sant Yàlla bu baax, di la nuyu Ouzin, di nuyu waa Sen Teranga yëpp jamono ji, di nuyu internet yi toog di nu seetaan, di wax Yàlla na nu Yàlla suturaal ba nu wax lu nu mën a dégg. Di nuyu sénégalais yi, di nuyu kilifa diine yëpp, rawatina Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Serigne Babacar Sy Mansour, Cheikh Mahi Niass, ba ci bépp xalifa bu ma tuddee nii tudd naa di nuyu waa jàngu bi, di ziar ñi ci prison bi. Keroog dama am ku ma dajal ndeysaan, mu ni ma dee leen wax ak ñi ci prison bi, di ñaan Yàlla ña fa nekk Yàlla suturaal leen, parce que metti na. Am na ci ñoo xam ne dégg naa kenn attewu leen. Di ci jaaree noonu di nuyu Alaaji Lat Diop sama xarit, di ko seet, di nuyu képp ku fa nekk, Yàlla na la fa Yàlla génne, Yàlla na la Yàlla suturaal, Yàlla na la Yàlla wuutu ci njaboot gi nga bàyyi ci biti. Di la nuyu bu baax, di nuyu internet yi.
Voilà, tey nag comme ni ma ko waxee daaw ci heure bi de, dañ doon leen faral di seetaan yaa Kouthia ci weer koor bi. Ren ndax manqué wala ci sketch yi?
Bien sûr, parce que partenariat dafa fort. Xam nga ki nga xamante ni bu weer wi toroo rek sa xel dafay nekk ci moom, te théâtre complicité la, loolu dafay marqué. Moo waral gisoo ren sax defuma koor. 10 ans mi ngi nii, ren laa mës a toog defuma koor, parce que bëggoon naa ko def sax, defal ko ci hommage, mais comme weeru koor la ñoo ci daan ànd, ma ne naa bàyyi ba koor gi passé, parce que dina bu ma tourné dina metti quoi. Moo tax wax dëgg Yàlla ñu di ko nuyu de passage, di nuyu soxnaam ami, di soxna su jàmbaare, taxawu ko, parce que nit li may faral di wax, mbëggeel du nit ki nga mën mu mën, mais mbëggeel dëgg mi ngi nekk ci nit ki tële nga ànd ak moom, participer, wan ko lépp, taxaw ci kanamam, taxaw ci ginnaawam, loolu mooy mbëggeel. Te loolu la def, taxaw carrément, dawul, yokkul, yoxusul. Ci nuyu frère am Ali Sine, wax dëgg Yàlla di nit ku baax moom it, parce que nit bu fekkee ni lu mu la jege-jege, bu feebaree njabootam ñoo ci gën a yey. Moo waral bala maa commencé dara dama ci waxtaan ak ñoom ba am ci seen accord. Wax dëgg Yàlla Pape Cheikh Diallo tamit, njaboot gépp a ngi koy gërëm, di ko gërëm ci acte noble bi mu def, acte faris bi mu def, macha Allah. Di sant bépp sénégalais, di wax ni sénégalais yi ñëpp nañu bàyyi xel sama waajooju, ndax il faut que nit ñi ñuy réveiller seeni conscience. Kan mooy Kouthia? Mooy ki nga xamante ni boo mësaan a toog 18 heures une semaine bi, lundi ba vendredi, mu indil la comédie bu bokkut ak bi mu indiwul woon, di la ci bégal ba ñëpp di ko bàyyi xel, ñu bari seeni doom, seeni mag, seeni ñëpp di ko bàyyi xel. Mës na ñuy tourner nit ni kilifaam sax, maanaam amoon na feebar, mais Kouthia moo tax mu wér, parce que ree gi mu ko doon ree. Kon kooku bu fekkee dafa dem ba feebar, dafa am ñaari façon faj. Benn faj bi médecin yi la, dañ ko bàyyi ak médecin yi, ñaanal leen ñu réussir ci. Beneen faj bi c'est psychologique, mooy askanu Sénégal. Askanu Sénégal nan lañ koy fajee? Mooy wan ko sunu soutien, ni ko ñun ñi nga doon bégal kat bàyyiwul la, parce que nit bu tëddee yenn saay frustration day yokk feebaram. Léegi nag nan lañ ko koy wane? Mooy participation bu symbolique. Dinaa joxe benn numéro boo xamante ni kenn ku ci nekk loo am rek, xeebuñu dërëm, xeebuñu nangam, nga dugal ko ci, mu nekk benn participation bu symbolique boo xam dañ ko naan ah, askan wi nga doon bégal kat ñoo ñëw bokk ak yow sa tëdd gi ba ñoo participer jox la suukaru koor nangam. Loolu psychologiquement dafay neex ci moom, parce que du médecin rek ay faj, encore une fois ni ma ko waxee.
Mais boo ñu doon ñëwaatal un peu ci feebar bi, kañ la ko naan?
Léegi mu mat un an, parce que après koor bi ñuy bëgg a tabaski looyu la quoi.
Feebar ban feebar la exactement?
Loolu moom duma la ko wax, parce que feebaru jàmbur bokkul ci professionnalisme nga di ko dévoiler. En tout cas voilà, mi ngi tane, Yàlla na Yàlla xeeb dolli. Mi ngi ko tëdd dignement, ñi ko war a taxawu ñëpp, rawatina frère am, taxawu nan ko, jàpp ci wax dëgg Yàlla ba tey. Bu fekkonte ni lii nuy laaj ket la, kon xanaa wees na. Moo tax laajuñu ket, laajuñu ndimbal, mais dañuy laaj pour faj ko. Nee naa la faj dafa bari façon. Tey man dinaa tëdd feebar, fekk maa ngi doon sonn ci askan wi, ñu ni ma ah, askan wi kat ñoo participer lii. Loolu psychologiquement dafay neex ci man ba damay soulagé wu. Voilà, sinon frustration boobu mën na tax sax nit ki bu waroon teel a wér du gaaw wér. Loolu la, mais mi ngi feex, Yàlla na Yàlla xeeb doole. Bu ko defee am na koo xamante ni tey bëgg na ko Bëgg na ko woo, bëgg na participer, xamul fu mu koy fekk. Imaginel kooku dox ba Kouthia wér jox ko loxo, dina am kersa. Te pourtant ñoom ñaar ñëpp du ci fëtu kenn, mais Kouthia Yàllaa ko dimbali mu discret. Te loolu man dama ci jàngaat jamono ji, ndax loolu moo ko may sutura gi mu am, moo ko may te kenn xamul fu mu dëkk. Léegi nag kooku tey nga xam ne mi ngi naan ay waay Kouthia sama waa ji ma doon bëggal, nu may def ba gis ko, nu may def ba participer ci moom, ñu ne ko numéro baa ngi, mu participer symbolique, kooku dina soulagé wu, Kouthia dina soulagé wu.
Mais bon, sànq yaa ngi ko junj di gërëm Pape Cheikh Diallo, mais si Pape Cheikh Diallo ci biir communication nee na TFM mi ngi ciy def lu mu mën, mi ngi koy jël en charge. Est-ce que TFM mu ngi koy jël en charge boobu ba léegi?
Waaw, loolu moom xam naa li Pape Cheikh Diallo wax, Pape Cheikh nga koy laaj. Man danga may laaj li may wax, déglu li may wax.
Mais xam nga yow da nga bokk ci famille bi, jege
fa. Laa dama ni li Pape Cheikh wax, Pape Cheikh nga koy laaj. Xëy na xam na li mu wax. Tey mënuma tontu loo xam ne xaw ma ko, man nekkuma TFM.
Sa niveau d'information.
Déet, dama ni.
Egg ndax egg na ci Kouthia ñi ko jël en charge nga war a xam ñan la.
Dama ni Kouthia frère am li xamat fi mu ne nii nekkuñu ci jamono yi diw moo ko nangam, diw moo ko nangam. Li am solo rek mooy képp ku ci def war nga cee def, ndax ku ci def it Kouthia defal na la lu ni toll, moo xam nga jege ko, moo xam nga sori ko. Mais mënuma dévoiler ci diw jël na ko en charge, TFM jël na ko en charge. Li ma mën a wax daal mooy Ousmane Sonko frère am nee na ma boo toogee na nga ko gërëm, ndax bi muy door a feebar, j'ai pèse mes mots, Ousmane Sonko moo ko yóbbu hôpital principal. Dégg naa seen mbokk yi fan yi ñuy bind ni Ousmane Sonko jël na Kouthia yóbbu ko Europe. Bu amee ñu jël, mais amagul. Bu amee ñu jël, mais amagul. Kouthia bu fekkee dafa tëdd feebar tey, yéen presque Kouthia seen confrère la avant tout, parce que éthique ak déontologie daa ngeen ko dégg ci làmmiñam lu bari. Kouthia dafa jàng comédie, mais daf ko doon boole éthique ak déontologie, di joxe ay information en humour. Kon ku mel noonu bu tëddee, ñun ñëpp dañoo war a maase ci benn niveau d'information, parce que am na nooy waxee di nga yàq ci ko waroon dimbali, di nga yàq. Parce que tey bu ma jógee ma ne man de xaaral ma ñëw joxe lu symbolique ci Kouthia, ñu ne non Ousmane Sonko yóbbu, mais dama naan jaratu ko, te fekk yóbbu ko Europe, Kouthia mi ngi fi dee dégg. Moo tax il faut ñun ñëpp ñu maase ci lii nii, ñëpp ci waroon maase di woote sax naan indi leen numéro bi, ñu fexee ñu def ci lu symbolique, parce que seen nit la. Te kenn ku ci nekk jàppal ni lii mën na la dal. Mais Sénégal égoïsme bi dafa dem ba nit bu nee suba am na kuy gaañu, ku ne da nga naan ah man de waaye ay yow ki nar a gaañu Yàlla bu mu am njaboot, doo sóor sa bopp. Loolu mooy waral tey dara day am sax ñu bari loru ci, mais kenn ku ci nekk da nga naan comme du man rek. Te loolu du lislaam, du diine, du ngor. Ajamaatu raxma bii ngay dégg sax, bu dee mbooloo bu di bu xol yi àndul, raxma ji du wàcc. Moo tax il faut que ñuy comprendre ante. Booy bind nga xool li ngay bind, parce que tey responsabilité la. Te gis nga fen dafa xaraam, xaraam ju doy ni tey mën nga ko def mu nekk lu ndaw, fekk yàq na loo xam ne yow doo ko yëg feek duggoo ci bàmmeel. C'est grave, te ñun dañ koy fowee. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko laajee ndax jullit du fen, dafa tiit ba jug ni jullit du fen, jullit du fen, jullit du fen, ba ki ko doon laaj tiit. Kon loolu dafa garaaw, ñun ñu bëgg koo def stratégie, bëgg ko fowee. Booy bind, bindal lu leer. Boo amul lu la leer, boo gisul benn partie de famille, man mënuma réer Sénégal, boo ma wooyee ma jox la ay information nga bind.
Mais en tout cas précision bi ci mën a nekk te ngay leeral ko mooy Ousmane Sonko bi ko feebar bi njëkkee daaneel, jëloon na ko en charge ci benn moment.
Bi mu ko njëkkee daaneel, jël na ko en charge, yóbbu ko principal, ñu faj ko. Ñu ngi koy gërëm ci loolu, wax naa ko. Waxat première, waaw, li ma la wax di daa yàgg, heure bi daaw matu, waaw, daaw bi mu ko tëralee après ban dawal ay mois boobu fallu na ba nekk premier ministre, mu jël ko, wax dëgg Yàlla def ci rigueur, ñu faj ko ba mu féex. Voilà, loolu ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax a baax, parce que nit bu defee lu baax da nga koy wax. Dafa am yoo xam ne il faut sénégalais yi ñu yeewu ci. Ñun Sénégal, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Man xam nga du ma Pastef, àdduna du yàgg ba ma nekk Pastef, xam nga loolu leer na. Mais laa léegi waa ndax nekkuma Pastef day tax Ousmane Sonko def lu baax ma ne du ma ko wax? Du noonu. Ndax nekkuma Pastef day tax man ma yéene gouvernement bi safaan? Ku la boot di bëre da ngay ñaan mu daan. Tey bu nu wàññee ceeb du ma ci bénéficié wu, bu nu amee ndam du ma ci bénéficié wu. Woon daan naa ko wax avant élection yi, Macky wàllam wéy na, def na li muy def. Est-ce que yóbbaale na ko? BRT anamu, ana TER, ana hôpital yi? Parce que mission la amoon di ko def, mat na. Ñii fi nekk Yàlla na leen Yàlla may ndam. Du tee ñun ñu doon li nu doon, du tee ñu nekk fi nekk. Mais nag sukk du tee yóbbu say ëpp.
Mais li ma ta leeral daal, je pense que leeral nga ko mooy.
Mooy fii may waxee ak yow, Samba Sine alias Abou Bilal Kouthia mi ngi fii di la dégg, demul Europe, mi ngi fi. Bu nu ko nag gouvernement bi yóbbulee ñu jël. Bu subaa it bu fekkee gouvernement bi ñëw na yóbbu ko, ma woowaat la ni la ah defagu ko woon demee def nañ ko, parce que tamit Kouthia sénégalais la comme sénégalais yëpp. Ku dem ba Joe Biden international bind ci yow, journal ba bind ci yow.
Kooku du nit ku ndaw. C'est-à-dire il faut ñu xam nga tey am na ñoo xam ne bu leen Sénégal teralul, ñun dañoo war a tiit. Man Kouthia li mu def ci aar, bu ko Sénégal teralul, man ndax dina amati courage yu def dara ci aar? Ndax xale bi ci suuf dina ko amati courage? Kouthia du nit ku ndaw, nekk ci aar, def ci lu ne, participer lu ne. Tey amul koo fiy dégg ci politique te mais Mimi Touré mii maa ngi koy woo fii, dafa war a jàpp sax ci Kouthia. Xëy na mën naa am yëgu ko wala amul information bi, mais maa ngi ñaan bu jotee lii Mimi Touré mu fexe numéro bi may joxe mu jokk ci, fexe jokk Kouthia, ndax Mimi ngi ñëw. Ku ne xam na ni Mimi politique am bu doon 1 la, li ko yóbbu 10, Kouthia ci la bokk. Kouthia ci la bokk. Kon Kouthia nit la koo xamante ni kenn ku ci nekk loo ci def yaa koy fay, mais lebalu la. Parce que ku ci nekk rek te li lay lii moo lay wan ni li mu doon def daf ko doon def rek ci kaw étude ak déontologie, ndax amul kenn koo xamante ni da nga ko daan fay. Bu ñu ko doon fay du demee ni dèjà ñi mu koy defal sax yëguñu ni feebar na. Maître Madické Niang, Kouthia bu ci mësaan a wax, ah nga xam ñoom ñëpp mu neexoon leen, maître El Hadj Diouf, avocat du peuple, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ñu jàpp ci. Ah, kenn ku ci nekk Kouthia xëy na def li muy def ci yow. Te Kouthia c'est pas la première fois bi mu fi nekkee ci Covid ba daanu Covid bi mu jógee lan la Ousmane Sonko woo na ma. Kon xëy na am te boobu Ousmane Sonko nekkagul ci état. Kon xëy na am na luñ sekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla, comme Ousmane Sonko bàyyi na ko xel ba mu feebar mu participer, loolu dañ ko ciy saluer bu baax.
Mais est-ce que def ngeen ay démarches pour jege suñu autorités yi nii?
Bien sûr, ñu ngi ciy avancé bu baax. Wax dëgg Yàlla, am na ci ñoo xam bi ñu ko yëgee automatiquement woote nan, wax dëgg Yàlla. Mais comme mbiru état la te soreegul, état du lépp ngay dévoiler. Mais wax dëgg Yàlla seen taxawaay moom ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax. Waaw, am na vite fait bu baax, am na yëg bu baax, dëgg Yàlla.
Donc feebar bi pour le moment dafa soxlawoo yóbbu ko Europe?
Waaw, xam nga tey Europe bi li tax ñu gën ci taxaw mooy tey ndem kuy naan ngelaw du bàyyi njar mu sedd gu yegg glace. Ndem presse bi mi ngi wax te xamu ci dara. Waaye imaginer ñu seen Kouthia muy dox wala muy dem di faju wala nangam, mën nañ ko wax. Heureusement liñ dimbali ba soxna Kouthia, boo gisee bëgguma mu génn, mooy tey kenn xamul soxna Kouthia. Tey bu génnoon ni def interview wala ma teg ko sama wet wala mu wax, dina permettre la nit ñi xam ni fii la dëkk, ñu feeñal ko. C'est-à-dire tey nag presse bu ñu dimbalee yóbbu ko Europe mu toog fa ab diir, dina gën a féex, parce que pression wu loolu tamit da ciy bokkaale. Parce que Sénégal ñooy dëkk boo xam ni dañuy dugg ci vie privée nit, dugg ci accès nit, ba mu ne nii ku ci ne yaa ngi bëgg a xam fu mu dëkk, yaa ngi bëgg a xam lu ko dal, yaa ngi bëgg a xam nangam, te yooyu amul sens. Beneen bi, am na ci ñoo xamante ni dañuy jël feebaru jàmbur di ci ut buzz wala di ci yéegal seen compte TikTok. Sa waaye nanu gore, lii mën na dal ku ne, nit day feebar. Fii c'est pas du Kouthia moo fi njëkk a feebar. Yonent day feebar, saxaaba day feebar, kilifa day feebar, parce que te nit bu feebaree, mag ñi bu nu masaan toog Yàlla na toowu leen feebar wala yéen yi dañ daan dugg xalwa xool. Ñun ñoo am benn sens contraire ci côté boobu, te nit bu feebaree day jege Yàlla, bu ñaanee sax mu nangu. Kon nit dafay feebar, buñ sañoon ne mu yóbbu ko Europe mu soulagé wu fa carrément, noppalu fa, parce que Europe bopp sa bopp la, dina fa mën a féex. Loolu la ñuy sàkku bu baax.
Ñoo ñuy sàkku bu baax. Xam naa ne li ñuy cërale si waxtu daanaka bariwul, mais xanaa li ñu ciy dolli rek mooy ñëpp xam nañ ni dëgg la, Kouthia dafa am ay jafe-jafe si wér-gu-yaram. Ndax seen mbokk artiste mi, artiste comédien bi, ndax ñu ngi ciy wax?
Bien sûr, man bu ma toogee wax rek waxal naa ñëpp.
Ah, mais xëy na mën nga toog di rafetal, mais.
Ah non, mais lu léegi la bëgg ma ñaawal.
Non, pas ñaawal, mais wax la réalité en fait, bu dee dañ ko seetaan aussi nga wax.
Non, amul seetaan. Xam nga tey du lépp la ñuy wane sur l'écran. Am na ñoo xam ni, xam nga nit ñi ku ci nekk sa éducation de base mooy référé wu ci yow. Man bu du woon ak lii boobu ba léegi maa ngi ci, doo gis ma génn wax ko. Ñi ma doon woo ci suuf tamit, bu fekkoon participer nañ li ñu war a participer, du ma génn wax ko. Mais dañoo nekk ci dëkk boo xam ni mag ñi dañ doon wax feebar da nga koy weer, soxla dañ koy weer. Te tey man soxla naa, man xam naa ni man psychologiquement moo desee sa waay, maanaam sénégalais yi wan seen semb, loolu laa bëgg mu law. Voilà, ba tax na képp ku ci yor seen TikTok te mën a jël numéro bi, jox naa leen ndigal nga lancé cagnotte wala nga lancé ñu def ko, ñu jox ko ko. Bu ko defee loolu day soulagé wu sa waaye. Sàcc rek a bañ ko ko yëg, mais nit dafa bëgg ku ko yëg, rawatina nga def lépp Sénégal, jox sa lépp Sénégal. Man Kouthia li mu doon def man mënuma ko, aw ma jotam, attanuma ko, aw ma inspiration bi. Lundi bu fekkee jàng nga comédie, def nga formation pour nekk un artiste comédien wala comédienne, inspiration da ngay xam ni ko Kouthia doon defee mayu Yàlla la, mais du xam-xam. Parce que pour mu monotone, yoo xoolee nit dafay jouer ay saison rek, nga xam saison film ak film 6 mois la, mu dem ba li muy def day monotone, mu dem ba li mu indi woon saison bi lay indi saison bi, parce que amul lecture ci la mu defoon mën a dem jàngiwaat. Rawat am na ñoo xam bu succès bi ñëwee sa doot ñu jàng, te aar kenn denc ko sa rondal 3 fan boo ko toogee répété woo pare nga ci aar. Léegi xoola kooku jëlal la lundi, mardi, mercredi, jeudi ba vendredi, chaque jour mu lay indil humour ngay ree te monotone, ba pare def ko ay at.
Te dooni léegi Kouthia dafa so wala dafa monotone. Loolu il faut nit ñi xalaat ci, du lu ndaw. Kilifa yu bari tamit maa ngi profité fii, ndax ku mel ni sëñ Babacar Sy Mansour, gis nga ni meloon ci moom, Yàlla na fi yàgg te wér, radiyallahu taala, xalif général des Tidianes, gis nga ni meloon ci moom. Gis nga waa kër Thierno sa Thiamasa, sëñ Aliou Thiam, ah Thierno Aliou Thiam boo xam bu Thierno Samassa, moom ànd nan fa, ah Thierno Alassane Mbaye Wuro Sogi, ay xaritu Kouthia lan, ay ñoom kii jaamal yeeg ñëpp rek, mu tuddee kenn tudd naa ñëpp, ñu ngi leen di sàkku ñu ñaanal ko, xam ni sawaay seen nit la. Wax dëgg Yàlla, ñoom xam naa ne ñi ngi tiit sax, ñi ngi frustré wu, bëgg ko jot te mënuñu ko jot. Xam nga loolu dafa garaaw. Di nuyu maire de la ville Abdoulaye Timbo tamit, sunu maire de la ville Pikine, di jàmbaar, wax dëgg Yàlla, ñu di ko saluer social bi mu def bërki démb ci Pikine, joxe ñu bari ceeb ba tey. Moom it ñu ngi koy woo pour mu jàpp ci, jàppale Oustaz Abou Bilal. Waa kër Thierno Ndom Ba yàgg jàpp ci Abou Bilal, nekkoon ay xaritam, nga dégg ko Thierno Ousseyn Ndom mosu ci jógee loxoom, yàgg ci jàpp parce que ay nitam lan. Ñoom it ñu ngi leen di woo actuellement ñu jàpp ci. Tapis rouge nga xam ni heure bii daawaati jeeg anniversaire Kouthia moo ko jox ay cadeau, jox ko lépp, te boobu Kouthia mi ngi wér, ah di monsieur Thiam borom tapis rouge. Wax dëgg Yàlla, tapis rouge dama bëgg sénégalais yi di fa jëndi. Xam nga lu tax? Gis nga ni Non, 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 du publicité.
Ay
Nit buy def social, Ouzin, est-ce que xam nga ni tey man bu ma bëggee, bu nit mayee 1 million, Ouzin, ma bëgg jàpp ci 1 million bi mu ko may te aw ma ko, bu fekkee ni Ouzin journaliste la wala Ouzin day jaay, bu ma jëndee dërëm ca loolu participé naa ci. Xam nga loolu muy doomi sénégalais di def lu baax, di wax lu baax, bu nu jëndee benn lal def nga ëpp, def nga social, parce que da koy def te kenn du ko yëg. Mos ngaa gis ca te borom tapis rouge ki mi ngi noonu. Léegi nag yu mel noonu dañ ko war di wax ngir nit ñi di ci bàyyi xel. Wax dëgg Yàlla, moom it ñu ngi woo mu jàpp ci Caam ñëpp, di woo Mbay Jóob Jamil bu Seydi Jamil. Wax dëgg Yàlla, moom it dafay jàppale nit ñi di jaamu Yàlla. Maa ngi koy woo Mbay Jóob Jamil mu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Ah di woo bépp sénégalais boo xam mën nga ci dara te mër cee jàpp, maa ngi ñaan nga ñëw jàpp ci. Vito sa xarit bi, maa ngi woo mu ñëw jàpp ci. Ñu ngi ciy déggante barki dem. Wax dëgg Yàlla, ku ci am yéene la. Sénégalais yi nan ñëw sotle ma sama waa ji. Wax dëgg Yàlla, xaaral ma joxe waale numéro bi fii, ndax fii la porté. Ñu ñëw sotle ma sama waa ji mu wér dellu si, parce que tamit pour man ñun namm nañ Kouthia. Voilà, 78 994 76 76, 78 994 76 76. Du man ngay jot, mais soxnaam ngay jot. Bekaay Mbay, maa ngi koy sant, nit ku baax. Père Bekaay Mbay, fan yee rek fal nan ko mu nekk nit koo xamante ni mooy ambassadeur de la paix. Mais Bekaay nit ku baax la, nit ku yaatu la, da ciy dox lu ne, di ci wax lu ne. Wax dëgg Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanu Père Bekaay Mbay, ndax ku fi xaj la, ku baax, ku yaatu, xeebul kenn. Bekaay Mbay, gis nga ni mu toll nii, boo ko woowee mu jël la, loo ko wax mu dox ci. Yi muy dox te kenn yëgu koo ëpp yi muy dox nit ñi di ci yëg. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Gis nañ taxawaayam, ndax émission bi mu ma invité woon, déclic boobu moo indi loo Amina Seva, moom it Amina Crespin, moom di nit ku baax, moo jël affaire yi estati ko ba gars yi yëg ko. Wax dëgg Yàlla, participé ci. Wax dëgg Yàlla, Moussa bi nekk Allemagne, moom it mi ngi ciy dox lu am solo. Yàlla na ko Yàlla mottali ba Yàlla defal ñu sutura.